Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax seen chaîne bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commentaire, di partage. Comme nag li leen koy faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina li nga xam ne mooy làmb wala li nga xam ne moom mooy sëriñ si nga xam ne dañuy ñaan. Yaakaar naa ku yàgg seetaan seen bi, yàgg ngaa gis ñu siy dugal ay sëriñ. Tey nag ñu ngi fii ci Yëmbal terrain central, ñëw dalal ki nga xam ne mooy Serigne Modou Samsul Asrar. Mi ngi nekk ci Yëmbal terrain central bi, en face terrain central bi. Numéro téléphone baa ngi noonu ngeen di jàkkaarloo, mooy 78 449 99 62 wala 76 998 48 67, mooy Serigne Modou Samsul Asrar. Xam naa nag dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu ñëw ci actualité yi, rawatina li nga xam ne yaakaar naa ne li gën a fees nag ci actualité yi ci jamono yi ñu toll nii lambu la. Du war a dox si diggante ki nga xam ne moom mooy Ada Fass ak Eumeu Sène. Waaye dina waxtaan ci wàllu ñaan, ci wàllu seet, ci wàllu rab, ci wàllu nopp, loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyu ak ñu koy seetaan. Sëriñ bi, nuyu na la, ziar la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki àdduna, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, tey ñaan jàmm ci àdduna bi, rawatina réew yi nga xamante ni ñoo ñu féete ginnaaw te ñuy dund li nga xamante ni mooy xat-xat ak i tartar ci jamono yi. Yi suñu mbokki jullit, ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Noonu la ñuy ziyaaree tamit xalifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tama ànd ak wér, ak mboolem xalifa yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal. Waaw, di am mbégte nag bu baax a baax a baax a baax ci dalal gi nga xamante ni dalal ngeen ñu ko, rawatina Sulay mi nga xamante ni moo bàyyi léppam ñëw di suñu waay, di suñu lépp. Ñu ngi koy nuyu, di ko beral ab ziar. Waaw, di ziar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, di leen wax ni alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, ginnaaw bi nga ubbee nuyoo, ziar ñëpp, xam naa nag tey dinañ dugg ci waxtaan am solo. Waaye balaa ñuy gën a xóot rek, kan mooy Serigne Modou Samsul Asrar ak tur bi fan la jógee?
Waaw, sëñ Modou Samsul Asrar, sëñ Sulay, comme nañu ko waxee woon rek ca émission bu njëkk ba, defe naa ni képp ku ko xool ci seen bi di nga ko gis. Ab ndongo la boo xamante ni jaamu Yàlla moo ko tax a jóg ak yërmande jaam ñi ak dimbale jaam ñi, ndax xam-xam buñ ko defee ci yow, li la war rek mooy tasaare ko ak dimbali ci nit ñi. Waaw, sëñ Modou Samsul Asrar nag moom, tur bi fi mu jigee ci ay mag la jógee, ñu ko dimbali, tarbiye ko, jox ko li nga xamante ni moom lay doxee ba ñëpp naw ko ci, di daw ci di sàkku ndimbal ci moom. Ñu jël tur boobu jox ko ko, muy sëñ Modou Samsul Asrar. Samsul Asrar nag mooy jantub asrar, mooy jantub ñaankat yi, comme ni ma ko waxee woon. Waaw, xam naa ni foofu moom dañ fay daal di gàttal rek, ndax mënuma ci wax lu bëri, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, ci ubbi bi nga ubbi am na solo. Tey ñu jóg ci wàllu ñaan, gis nañ ni sëriñ si léegi bëri nañu, ku jug yaa ngi woote, ñeneen ñi ñu ngi woote ay jalang, ñeneen ñi ngi woote ci wàllu seytaane, wàllu rab, côté yooyu noonu, loo ñu si mën a baaxee?
Waaw, boor boobu su lay la nga ca wax da doon loo xam ne lu sawar laa pour toñ ci, ngir sëriñ yi nga xamante ni rawatina fi nga mujjee, muy lu jëm ci wàllu jalang.
Bëri na trop ci dëkk.
Waaw, bëri na lool ñii di ci socc ay deret ak i sàng.
morso yu xonq yi
Loolu lu war a mën a deñ la.
Di tiital nit ñi.
Waaw, loolu lu war a mën a deñ, maanaam xaqiqa bi sax te muy lu wér la. Am ñoo xamante ni ay jinne shayatin la ñu àndal, di leen tuural deret ak sàngara. Loolu lu war a mën a jeex la. Am na ni mu amee jinne shayatin, noonu la amee ay jinne yoo xamante ni ay jinne jullit la yu baax lool, yoo xamante ni mën naa laa sampal samp boo xamante ni soo ko defee du jar sax ngay tuur deret wala ngay tuur sàngara, te ñooñu ñooy ëpp doole ñii ngay tuural deret ak sàngara, billahi wal kitaab. Waaw, te loolu lu mën a xari la ci réew mi, ndax tuurum deret mi dafa bëri lool, te loolu ay jinne shayatin rek ñoo koy laaj. Képp koo xam ne nag yitteel na la, boo ñëwee wala nga jokk ma, billahi wallahi wa taala, sëriñ bu mu mën a doon, bu ñëwee naa la ko defar, sampal la parfum rek nga cay def ak yenn xeet yoo xamante yu neex lay doon, te dañ lay wuy si te ñoo ëpp doole, da ngay communiquer ak ñoom.
Kon daal man mi Su ma jugoon ne damaa bëgg a woote, bëgg a samp, su ma ñëw tey jii nii ma mën a samp?
Waaw. Waaw, xam nga samp yi dafa wuute, sëñ Sulay. Tey am na ñoo xamante ni samp ñu ngir samp jalang pour am ay jinne wala dara. Am na ñoo xam dañuy samp ngir samp doonub sëriñ, kenn du leen mënal dara. Maanaam samp yi dafa bëri façon. Ni may sampee sëriñ noonu laay sampee mbër, mbëru làmb kenn du ko mën a daan. Waaw, comme ni ñuy sampee sëriñ noonu la ñuy sampee mbërum làmb rek. Samp yi dafa wuutee.
Ak borom place yeeg.
Waaw, surtout samp, surtout loolu. Loolu nag à part la, ndax samp place ak samp sëriñ bi ngay samp sëriñ ak samp bi ngay samp mbër bokkul. Samp bi ngay samp sëriñ mooy li ñu jiital sànq.
Kenn ku sëriñ bu ne dafa am ambition am lu ko dugal ci ñaan. Am na ñoo xamante ni lu jëflanteeg ci wàllu rab ak jinne di leen tuural deret comme ñooñu nga njëkk a wax noonu, loolu moo leen tax a jóg. Ci côté wàllu woowu la ñuy féetewu. Képp koo xamante nag loolu rek moom mooy sa bëgg-bëgg di sa yitte, ñëwal, jaratul ngay tuur deret, jaratul naa la boole ay jinne yoo xamante ne billaahi wal kitaab parfum rek nga leen di tuural ak yenn xeet yu neex yi ak yenn cuuraay yi.
Kon daal sëriñ, kon su ma la déggee, jinne daal léegi mën nañ ko branché ay nit muy ànd ak ñoom di communiquer ak ñoom.
Waaw, waaye du tax nga yilif ko nag, ndax jinne day kilifa. Waaw, képp ku taxaw ne la am naa jinne, day wax lu ko neex rek. Jinne da ngay signé ak moom contrat, ngeen ànd rek di liggéey, moo xam seytaane bi la, moo xam jullit la. Ba ñi nga xamante ni sax ñi naan ay jabaru jinne, jabaru jinne, ñi ci bëri ñi ngi koy wax waaye xamuñu ko. Jabaru jinne ak sa jabaru nit leen wutale dafa bëri. Jabaru jinne, jinne doo ko digal, doo ko tere. Waaw, moom mooy defal boppam lu ko soob. Lu wér la te doy waar, ndax jinne loolu humiliation la ci moom. Am na borom xam-xam bu mag bu wax loolu, ban ko feegee yàgg na. Mais li ma la mën a wax daal moo di képp koo xamante ni da ngaa bëgg a samp, jaratul ngay tuur ay deret ngir bëgg ay jinne rek, jaratul ngay tuur ay deret. Boo ñëwee ci man, billaahi wal kitaab, dinaa la defar samp boo xam ne du aajo ngay tuur deret, du aajo ngay tuur sàngara.
Ci wàllu samp, ci wàllu jinne yooyu noonu, ndax ki nga xam ne jinne comme contrat ngeen di signé, ndax moom mënoo ko samp, jinne bi laaj ko loo xam ne amaana loolu mën naa indi gàllankoor ci moom wala dara?
Waaw, gàllankoor bi fi mu amee mooy ci ñi nga xamante ne ay seytaane lañ, ñooñu ngay jëflanteel di ci jëlee ay gàllankoor yu doy waar. Waaye tamit gàllankoor bi ngay jëlee ci ñi nga xamante ni duñ ay seytaane tamit leen la, ndax day aajowoo nga set. Man li ma yor day aajowoo nga set, leer nañu weex tàll. Waaw, moo tax am na ñoo xamante ni buñ munta sàmmanteeg ak Yàlla yi ci sell, ñoom jarul ñu ñëw moom. Waaw, ñu jarul ñu ñëw, ndax su ma leen ko defalee it te sellalu lañ war seen diggante ak seen borom, jinne yi mën na leen a fàdd wala ñu jaar leen foo xam ne tarka.
Solo matal leeral, ndax Man nit mën na laa dégg rek gaawantu ñëw bëgg ne nga samp ma, te fekk ne moom tamit après loraange mën na ko see fekk.
Waaw. Waaw, moo tax ma leeral la loolu noonu. Képp koo xamante ni mënoo sàmmante ak sell gi, lii ma yor ci wàllu woowu ma la wax ni mën nga communiquer ak jinne yi ma yor, sampal la, nga leen di sotti parfum te du aajo nga leen di sotti deret, du aajo sa ay jinne yu set sell. Ba mënta sàmmante ak setuk Yàlla gi, jarul ngay egsi. Waaye képp
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Léegi dañuy dugg ci wàllu seet.
Waaw.
Sëriñ bi, ban façon xeetu seet nga yor?
Waaw, seet su lay defe naa ni moom jaratul sax ma koy présenté sama bopp ci réew mi, ndax Sénégal la, mën naa ni monde entier xam nañu ko. Man du ma def live mukk wala ma dugg ci internet seetal benn nit te ñëpp woowuñu ma, wala lu ëpp 20 personnes woowuñu ma. Waaw, képp ku ma yàgg si xam na ni seet moom néew ma maa ci mën ñëpp, waaye ñi ma ci mën moom defe naa ni bëriwul. Waaw, mën naa ni sax kenn mënu ma ci, kenn mënu ma ci wàllum seet, ndax seet dafa bëri façon. Man danaa seetee ramlu te lu ma la ci wax du deñ, billaahi wal kitaab, lu ma la ci wax du deñ, fayee ko bor. Waaw, danaa seetee tamit ci wàllum ndox, waaye li ma koy def bëriwut. Danaa def listixaar, tëdd sama borom wan ma. Façon yi may seetee bëri na. Waaw, waaye jooni jooni bi moom nga xam ne moom laay def waxtu wu ne, ñu bëri ci lañ ma xam, ci lañ may indil ñeneen, te ci lañ may woo, mooy seet bii nga xamante ni maa ngi koy faral di def moom. Incha Allahu rabbi, seet jooni jooni lay doon, waaw.
Daal kuy seetaan émission bi tey, bu waxee ci saasa rek ne la seetaan ma.
Bu woowee ci saa dina naa la may, naa leen may ma 5 minutes. 5 minutes yooyu du ko wees. Jox ma sa tur ak sa turu ndey ak ñaata at nga am rek, waaw.
Te loolu daal ngay seetee.
Kase bu ko defee, àq ya ca war boo ko matalee, man maa lay wool sama crédit, lu wax la A ba Z te du dañ.
Ci wàllu seet, des fois nga seetal nit, gis ne dafa am ay gàllankoor, soit que ay rab la, ñii da nga leen di seetal pour xam seen i biddiw, ah, seen tabiya, seen waaw, lu yooyu noonu tamit des fois.
Waaw, seet su lay yow miy seet lu na ngay gis. Seet ku maandu moo ko mën a def. Mën naa ni damay profité waale waxaale ko sëriñ si nañu ne maam ñu bëri nañuy xool ni ñuy seetee, dañ maandu. Am na ñoo xamante ni lu ñu gis rek dañ koy wax, te nit du loo gis rek wax ko. Man damay sàmmante àq yu bëri, damay sàmmante àq yu bëri. Léeg-léeg nga wax doomu aadama loo xamante ni day ñàkk confiance ci àddunaam, day yaakaar ne dara dootul baax, waaye xamal ko ne ko bunt bii boo ci jaaree lépp dana baax. Waaw, gàllankoor yi ngay gis ci nit yi, ci nit moom dafa gàllankoor boobu moo tax mu ñëw di seetlu, ndax daa dund loo xamante ni amaanaam tartar la, métit la, mais nga dimbali ko, wax ko yoon woo xamante ni bu ca jaaree suñu borom dana ko dimbali bu baax a baax. Man nag moom sama seet moom, lépp lu ma gis ci loo xamante ni lu lor la ci yow, moo xam Bu ma la ko waxee doo ci gis sa bopp wala doo ci découragé, waaye du ma la wax loolu lu lay découragé la woo moom. Waaw, dinaa la encouragé bu baax ci seet gi, incha Allahu rabbi. Te it mën ngaa seetal doomu aadama, gis ni moom rab da koo tëj wala tabixam boobu ngay wax noonu dafa lëndëm ba mënul jëriñu ci ak ñaan. Loolu dafa bëri ci ay sëriñ. Man am naa ci ay clients yu dul jeex. Sëñ bi, sëñ Modou, man damaa dem fu ne, sangaaw naa lu ne, waaye mënumaa gis dara. Loolu lu ma naqari la, ndax dama ci mën dara moo tax mu metti ma. Waaw, yoon boobu spécial dama ko am, ndax nit li tax loolu di am lu bëri ci doomu aadama yi, rab dana ko def, dina mbuuse sa yaram ba sangat lu mat 70 sangat mën nga koo sangoo doo gis dara, wala cat tëj sa yaram ba loo sangoo doo gis. Man nag am naa spécial luy dajji loolu ba noppi, te it loolu lay njëkk a jox samay client. Képp ku ko laal ku ne saafara soo sangooti dina la jëriñ, incha Allahu rabbi. Waaw.
Tey man su ma bëggoon a xam sama sarax, ban façon, ban jour laa war a sarax, ah, yan jour, yan couleur laa war a sol, genre yooyu noonu. Loolu ñu ci loo, ndax tamit nit bu la woon ne damaa bëgg a xam sama sarax, sama nangam, ni ko mën a baaxee?
Waaw, loolu lu wér la te mën a nekk, ndax dama koy faral di génne ci lu wér te di ko liggéey. Daanaka sax bokk na ci li sama mën-mën yi nga xamante ni mën naa ko lool. Bu boobaa, incha Allah rabbi, danaa laaj sa tur ak sa turu ndey, laaj la sa date de naissance, dinaa la wax sa sarax, wax la jaaro bi nga war a takk, wax la cuuraay yi nga war a suuroo, wax la sangat yi baax ci yow. Ndax dafa am ñoo xamante ni, attention, am na ñoo xamante ni ñu ngi leen di jox ñuy sangu rek, te sangu baaxul ci ñoom. Loolu lu mat a leeral la te bàyyi xel. Am na ñoo xam ñu ngi leen jox te takk takk baaxul. Am na ñoo dafa am doomu aadama yi su lay def ci Yàlla da leen a ber nit ñi, Yàlla da leen a partagé. Am na ñoo xamante ni fii ne nii nga defal leen xalwatu moo gën a gaaw ci ñoom. Waaw, nga toog nii rek ñaanal leen yi ci Yàlla ñu génne sarax moo gën a gaaw ci ñoom fuuf ñuy sangatu. Am ñoo xamante ni loolu moo gën a gaaw 100 000 ñoom ñuy takk. Waaw, kon wàllu lu jëm ci wàllu woowu noonu, biddiw bu lëndëm ak xam say sarax, xam sa tabixa, loolu moom sama mënin la. Waaw, dama koy liggéey bu baax a baax a baax a baax, incha Allah.
Sëriñ bi, ndax da ngay faral di dugal nit ñi comme tey man ba bëgg a dugg xalwa, ne la damaa bëgg nga dugal ma xalwa, loolu yëpp?
Waaw, bokk na mooy si li ma la wax sànq moom, loolu sama mënin la moom. Xalwatu moom daanaka damaa gisul lu ko gën a gaaw, gisuma ko.
La may njëriñ dugg xalwa?
Xalwatu njariñam su lay su ma toogoon fi di la ko wax du jeex.
Waaw, tënkal ñu ko rek.
Ndax xalwatu dafa doy waar. Waaw, nit ki mën nga koo laaj turam, laaj ko santam ak turu ndeyam, génneloo ko sarax, wéetal ko ci Yàlla. Loolu mooy xalwatu. Xalwatu bi mën naa am 2 fan, mën naa am 3 fan, mën naa doon sax benn bis ci aajo joo xamante ni mi ngi koy bëgg. Képp koo xamante ni am nga aajo ak aajo lu mu të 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 të, defal xalwatu moo ci gën a gaaw. Man moom dama koy liggéey te bokk na ci li nga xamante ni li naan kenn ku ne am na loo gën a fooree, waaye man dama cee foor lool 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 lool. Te it daa doon loo xamante ni damaa dem ba remarqué ni moom damay mujj ne sax téemaa bàyyi boor yëpp te téye ko rek, ndax xalwatu yi mosuma koo defal nit mu échec.
Macha Allah.
Billaahi wal kitaab.
Am na solo. Waaw, dañuy dugg ci li nga xam ne moo sonal ñu bëri. Ñu mel ni ci benn wàllu rab. Rab sonal na ñu bëri. Jigéen ñi, góor ñi, ñëpp. Waaw, seen classe yi boo xoolee ñu si bëri, ñii amaguñ jabar, ñii amaguñ jëkkër. Te koo ci xool ñu si bëri mu ne rab ko ko def. Ndax rab am na capacité téye nit ki ba mu bañ a am jëkkër wala mu bañ a am jabar?
Rab capacité am weesu na foofu. Rab gone gi ma ci doon faj barki démb rek ci yam, damay wax ak moom nii te du benn yoon du ñaari yoon, mu ne ma mënumaa bàyyi ndaw si parce que dama koo bëgg, maa koy tàqaleeg far bu mu war a am, maa koy tàqaleeg jëkkër ju mu war a am, liggéey bu mu war a am sax maa koy tàqaleeg moom. Mu doon loo xam ne nit ñi dañ koo bàyyiwul xel. Ay rab bëri na lu muy yàqal doomu aadama, nga yaakaar dal laa liggéey naa fekk rab moo la ko teg. Li nga wax sànq ci ñàkk gi nga xamante ni moom lay def doomu aadama yi ñu ñàkk confiance ci seen bopp ba duñ mën a am jëkkër, wala nga gis koo xamante ni day toll ci digg ndawam war a sëy du ko mën a am. Nga gis góor goo xamante ni day mën naa yor alal ju dul jeex waaye du mën a am soxna, wala ku mu am tàggoog moom, wala du mën a am yenn kii yu bëri ci jëmmam, oyof yu bëri ci jëmmam. Rab weesu na foofu ci jëflante gi muy jëflante ak doomu aadama. Yàqam moom foo ko nat weesu na ko. Moo tax damay wax ne képp ku mu nekk ci yow, góorgóorlul sa kem kàttan nga jéem a tàggoo ak moom. Man nag moom Yàlla dogal na ni dama koy liggéey te rab moom su ma la ci joxee ay bis, billaahi wal kitaab, du romb bis yooyu te bàyyiwu la. Waaw, daa doon loo xamante ni lu may liggéey la te mu doon sama mënin lool lu jëm ci wàllu rab.
Lan moo ci mën a muccal nit?
Waaw, li ci mën a muccal nit nag mooy, waaye rab nag moom bu xasee ba dugg doomu aadama, li ko ci mu mën a muccal lenn rek la, muy mu jéem a ñaandu ci moom, tàggoo moom. Te man nag rab, man damay gis ñenn ñi ni ñuy fajee rab, ay ree la may def, dañ ne dañuy faj rab. Loolu du dara, loolu du faj. Di xëpp nit ki muy yuuxu di wax, nga koy wax mu lay tontu, nga koy xëpp ay saafara. Gis nga rab ku ko am, est-ce que xamante ni boo jàmboon 50,000 ayatul kursi di ko xëpp, day gën a rakkaaju, waaye taxul mu dem. Loolu dàqul rab. Rab dafa am nuñ koy dàqee spécial, mu dem baa mu dee. Waaw, waaye ku am rab nii nii, bu la neexoon mën ngaa indi fii léegi, ma def samay affaire, xëpp ko ko léegi mu commencé wax, ñu naan eh saa waay day faj rab. Déedéet.
Parce que ndox mi ngay xëpp mën naa nekk ndox mu tàng ci moom.
Daaw, waaye taxul mu dem. Fa te yaa ngi wax ak moom muy tontu. Bu doon lu wér la, bu doon lu wér la, boo ko xëppee lay dem yoonam, ndaw si day nelaw ci saa si. Moo tax ma ne la gars yi nañ bàyyi naxante bi. Man rab dafa am ay étapes yu ma koy fajee. Rab bu dëgër bu dëgër nekkal États-Unis, man ma nekk fii, mën naa la dindi sa rab, barke Xaadimul Mustafa, te du ma la jox sax sangat. Waaw, rab dafa am nuñ koy fajee. Dañuy rab, da ngay yabal rawxaaniya mu duma ko, wala nga yabal leneen mu duma ko, jël ko fa génnee sarax. Waaw, billaahi wal kitaab, nii laay fajee rab, te ñi ma ci jëflanteel ñëpp xam nañ li may wax.
Am na solo. Ñu dugg ci wàllu nopp. Nopp, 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 temps yi moom ñuy wax nopp ci borom nopp 24 heures, nopp une heure de temps, ah, loo ñu mën a baaxee ci wàllu nopp?
Waaw, man nag moom du ma ni nopp 24 heures amul, du ma ni nopp benn bis amul, waaye man awma ko man. Waaw.
Amoo ko?
Déedéet. Xam nga lu tax? Nit ki booy wax da ngay wax lu wér. Man nopp 5 jours am naa ko. Xam nga la mooy nopp 24 heures, sëñ Souley? Nopp 24 heures xam-xam bu ñuul la. Yaa ngi dégg? Nopp 24 heures xam-xam bu ñuul la. Nopp jooni jooni xam-xam bu ñuul la. Te man dama dul bëgg di jëfandikoo lu bëri bëri lu ñuul. Yow defe naa ne xam nga baax li ma lay wax, du dëgg? Moo tax may la nopp bi nga xamante ni moom dama la koy assuré te du échec, 5 fan laa la ciy jox.
5 fan.
Waaw, billaahi wal kitaab, du ko romb. Bu dee koo bëgg mu woo la, dana la woo far force. Waaw, far force laa wax nag. Waaw, lu jëm ci wàllu nopp moom daa doon loo xamante moom sama spécialiste la moom, lu ma mën la lool. Waaw, lu ma mën la lool. Képp koo xam ne jëflante seeg ma ak ñi nga xam ne jot nañu jëflante ak man ci wàllu nopp, xam nañ bu baax li nga xamante ni moom laay wax nii.
Macha Allah, am na solo. Njëkkanteeg temps bi, ñu dugg ci li nga xam ne mooy wàllu càngat. Mel ni wàllu cet, ah, ay nit koo xam ne dafa tëju, rab wala rab jàpp ko wala daa wala cet ak genre yooyu, loolu ñu ci mën a baaxee tamit.
Waaw, lu jëm ci wàllu sangat moom, buñ la xoolee ba xam ne yow mii sangat lu baax la ci yow, te it mën nañoo xool ci bunt boo xam ne buñ ko jaaree ci sa jëm mën nga am li nga bëgg, dinañ ko def ci yow incha Allah, jox la ay sangat yoo xamante ni dana la jariñ te dana la yëkkati. Cangat nag li koy waral yii la: da ngay gis koo xamante ni day xëccoo dara, bëgg caa jot, nga xool xam ne sangat man mën na ko, mën naa sangatu ba am li mu bëgg, nga jox ko ko, wala ngay dindi ay gàllankoor ci moom. May dégg? Ngay dindi ay gàllankoor ci moom yoo xamante ni sonal na ko lool, nga bindal ko ay càngat yoo xamante ni raxas yaramam la, génn loo ko sarax mu génn. Waaye nag damay wax ne sangat moom lu mu baax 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 te digalul la sarax, mën naa ne porte sans aller retour la rek. Waaw, sarax moom daa doon loo xamante ni mënut a ñàkk ci doomu aadama. Waaw, lu jëm ci wàllu sangatin moom, dañ koy def ci ki nga xamante ni dañ koo liggéey, liggéey bi di ci kaw moom. Waaw, bu ñu xool ne buñ ko jaarlee ci wàllu cangat, bindal ko ay sangat mu deñ, ñu bindal ko lu wàllu cat tamit noonu. Sangat daal bëri na, bëri na, bëri na lu mën a dindi moom lool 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 ci doomu aadama, incha Allah.
Ñu balaa ñuy dugg ci actualité rek, li nga xam ne mooy wàllu feebar. Comme siti, hémorroïde, néew kàttan, ndax sëñ bi am nga ci ay garab yooyu baaxee askan wi?
Waaw sëñ Souley, loolu nag moom damay ciy taxaw bu baax, ndax sama garab yi man fi mu ne nii dama am sax problème pour defarluwaat, ndax téléphone bi di sonné kar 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 kar, lu ma indi mu jeex. Lu jëm ci hémorroïde moom fi mu ne nii nangul na ni ma moom maa ci teg tànk moom. Dama ni la lu jëm ci wàllu hémorroïde fi ne nii nangul na ni ma maa ci mën gaay yi. Gis nga lii, lii sunguf la, lii sunguf la. Nii ma koy tàllalee am na ñoo xam ne buñ ko gisee dinañ ko xam. Sunguf si li ko gën a gaaw ci hémorroïde gisuma ko. Boo ko tàmbalee laa la wax nii, billaahi wal kitaab, bu fekkoon dala daan téye Doo mën a dem toilette, wala mu daan xurxur sa biir bi, wala mu daan la def seere di la sonal, di def bi ci ginnaaw, doo mën a dem normal. Kii la jël ko nga commencé ko, nga tàmbali ko. Bu fekkee traitement bi la nag moom, cinq mbuus nga ci jël. Mbuus mu ndaw mii lay àndal. Bu fekkee koo xamante ni dafa am bii génn mooy picc bi, karité la koy boole di ko ci diw di naan bi. Billaahi wal kitaab, day tàggoog moom ci lu gaaw a gaaw. Nii ma koy tàllalee, am na ñoo xam bu ñu ko gisee dinañ ko xam bu baax a baax. Bu dee lu jëm ci wàllu ndoxum siti it, yor nañ ci ay garab yu ci efficace lool, képp ku ko soxla noonu. Waaye lu jëm ci wàllu feebar bi nga xamante ni moom mooy moo sonal ñu bëri, mu feebaru kër, soxna yi di ko jàmbat, borom kër yi di ko jàmbat, fu ne ñu dem fa. Te hémorroïde mii daa bokk ci li koy waral. Am na ñoo xamante ne hémorroïde rek moo leen ko teg, ñu jàpp ne dañ leen a liggéey wala dañ leen a kott wala dara. Déedéet, muy néew kattan. Néew kattan it yor naa ci pommade yi. Gars yi buñ ko gisee dinañ xam bu baax a baax a baax. Pommade yi mu ngi nii. Képp ko xam sëñ Modou Samsul Asrar, boo gisee pommade yi di nga ko xam, di nga xam ni ah, jàmbaar jaa ngi nii. Waaw, pommade yi moom, képp ku néew kattan dong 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 téye, billaahi wal kitaab bi jaratul jar. Am na ñoo xamante ni sëñ Souley damay gis ni dañuy dem di yokkulu. Kii jarul yokkulu. Déedéet, kii lu newoon ci sirit bi lay tàllal. Bu doon daa dellu, dana ko tàllalaat ba mu tàllalu, jox ko forme bu war laa la wax nii, ak kattan gu doy sëkk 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 ci biir néegu sëyam.
Mooy naan.
Waaw, mooy naan jóg. Waaw, naan fonctionné wu rek. Mi ngi nii, ñi ko xam fii bëri na. Waaw, daanaka po yaa ngi nii nii. Li ma ci dese bëriwul fi ne, téléphone bi day sonné rek ndax commande yi nga xamante ni yittewoo nañ ko te di day jóge fu sori nag. Man moom samay garab jógewul fii yëpp. Waaw, te nañ koy liggéey ci liggéey bu jéggi dayoo lay doon taw féexe. Waaw, incha Allah.
Incha Allah. Xam naa ne guddal nañ guddal yu bëri. Waaye dañuy dugg ci li nga xam ne mooy actualité. Di ay di jàmbat, nee naa la tey la samedi, suba la dimanche, nekk combat boo xam ne combat spécial la, combat bu ñëpp di xaar. Di dox si diggante Ada Fass ak Eumeu Sène. Ndax sëriñ bi seet nga combat boobu?
Waaw, su lay làmb ji xool nañ ko ay yoon. Waaw, waaye su lay doomu aadama yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal di yëngu ci wàllu làmb, favori yi ñu joxe seen loxo mën naa dar seen gémmiñ de.
Kan lañ jox favori?
Ndax damaa gis ne maanaam ñu bëri dañuy wax ne Eumeu Sène day daan Ada Fass, Eumeu Sène moo ko ëpp doole, day daan Ada Fass, Eumeu Sène day daan. May leen def leen ndànk. Gis naa ci Ada Fass loo xamante ni billahi wallahi wa taalahi wal kitaab, bu ko teggiwul Eumeu Sène, bu ko teggiwul, Ada Fass dina ko daan.
Foo nga gis Ada Fass?
Gis naa Ada Fass yor loo xamante ni laa ci kaw Eumeu Sène. Bu ko Eumeu Sène jéemul sa teggi laa wax. Billahi Ada Fass dina ko daan, ñëpp dinañ waaru. Ada Fass dina ko daan jël bu rëy. Lii man maa la ko wax.
Jàpp nga ne Ada Fass am na ñaan wala mystique bu daan Eumeu Sène?
Ma ne la sëñ bi, Ada Fass ñi ma gis ñu dar ko te duñ ay nit moo ëpp.
Mais Eumeu Sène bokk na ci mbër gën a naqaree jàpp.
Waaw, waaye Eumeu Sène damaa gis ni moom ci wàllu boppam dañ ko attaqué. Xaw ma attaquement bi nag lu ko war a ndax te it gis naa ay coow yu bari ci ginnaawam. Mën naa doon, waaw, mën naa doon après lamb ji, mën naa doon tamit avant lamb ji. Waaye daal Eumeu Sène na jugaat ci boppam. Billaahi su ma ko jege woon, wala mu doon koo xamante sama dëkkandoo la, wala ma di ko ñaanal, dinaa ko jaarale ci yoon boo xamante ni lii ma gis ñu koy waajal ci moom du ca jaar.
Combat bi lan moo koy gagné? Sarax moo koy gagné wala tettal wala mystique à 100%?
Waaw, combat bi mystique ak sarax bokk na ci li ko gagné, ndax Ada Fass damaa gis mu taxaw foo xam ne fii ma gis mu taxaw fa te xam naa làmb ji suba la feeg wàcc ko, billaahi dina daan Eumeu Sène.
Ah, ñi wax jamono ji Eumeu Sène moo féetee kaw Ada Fass bëri na de.
Dañuy wax lu leen neex rek, xooluñu de, dañuy nelaw de. Gars yi dañuy nelaw de. Eumeu Sène képp ku ne ko jamono jii may wax tey, bu dama ni la la ma waxoon laa lay waxaat. Buñ bëri woon tey jii, tey la lan samedi. Buñ bëri woon tey tey tey, Ada Fass daan ko.
Ah, démb rek ama seeti démb dana woon bu mu bëri woon démb ci ajuma bi, Eumeu Sène am, Eumeu Sène daan ko.
Dama ni la, man maa la wax ne la lii ma gis ci Ada Fass nii mu yenu ko jëmm ko ci Eumeu Sène, bu ko Eumeu Sène teguwul, bu doon tey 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 tey, Ada Fass daan ko laa la wax. Billaahi wal kitaab.
Kon daal suba daal di nga gis combat jinne.
Maa la ko wax de, du yomb de, te ñu bëri liñ foog mën naa bañ a am. Waaw.
Combat bi ci lan la mën a jeexee? Quatre appuis, dóor mu daanu, wala yooyu yëpp gisoo ko?
Mën naa jeexee sax ci daan mbër ba mu jaaxaan.
Daan mbër ba mu jaaxaan.
Billaahi wal kitaab.
Gisoo ci kaawoo?
Waaw nag, xam nga lu jëm ci wàllu woowu, Maanaam wax ci de du yomb, ndax comme li ma la waxee, dernière minute sarax day génn. Am na jenn làmb joo xamante ni maa ngi ko doon xool, kaawa da cee waroon a am, waaye dañu am sarax bu ñu génne mu toxoo. Waaye lii ma la wax nii, jàpp ko, tey la samedi. Ada Fass gis naa mu yenn loo xamante ni jëmee ko ci Eumeu Sène, bu ko Eumeu Sène karul teggi ko, Eumeu Sène dina ñàkk làmb ci.
Tey Eumeu Sène tey jii bu la woon tey jii ne la la moom moo mën a muccee ci combat bi.
Billaahi wal kitaab laa la wax nii, xaw ma dina gis vidéo bi, xaw ma du ko gis, waaye bi ko gisoon ba ne ma kar jokko, danaa ko digal loo xamante ni billaahi wal kitaab dina daan Ada Fass jël bu leer nañ.
Li nga koy digal ci sarax lay doon wala si?
Li ma koy digal sarax lay doon, waaye ca digg gëw ba lay doon. Avant ñoo taxaw dinaa ko génneloo ab sarax boo xamante ni avant arbitre bi sifflé lay doon, te dinaa ko defal ay jox ay tegtal yoo xamante ni loolu lay def, loolu taxu jàppal li ma la wax. Waaw, waaye nag feeg teggul li Ada Fass yor nii, Ada Fass lim indi nii ma gis, ndax damaa gis yeneen i loxo yu ci dugg.
Moom Ada Fass.
Moom làmb ji.
Ada Fass nag dégg naa ay bokkam ci bëri ay Ada Fass ñeneen Ada Fass day gis.
Damaa gis, dama ne. Sëñ bi, Ada Fass boroomi rawxaane, boroomi tuur la. Cinq am samay wax junj naa la ko, nee naa la gis naa ñi ànd ak moom ci ginnaaw ñu dul nit ñoo ëpp. Ada Fass boroomi tuur la, te dafa am tuur mu mag mu ne ci ginnaawam. Waaw, moo tax ma ne la Eumeu Sène damaa gis ay loxo yu bari dugg ci moom yoo xamante ni dañoo bëgg ci ni ma la ko mën a waaw.
Mu daan.
Billaahi wal kitaab, man maa la ko wax. Waaw.
Suba daal du yomb.
Déedéet, lii ma la wax jàpp ko, tey la samedi, incha allahu rabbi. Eumeu Sène bu ma woowee dinaa ko joxi tegtal, waaye du yomb, dana metti nag lool, ndax ñi ko attaqué daa bëri. Waaw, waaye Ada Fass nag moom gis naa ko ci lu leer nañ, lu weex tal, loo xam ne Eumeu moom bu ko karul jéem a lijjanti sarax yooyu, Ada Fass dina jël ndam li de.
Yàlla baax na, li ci kanam rawul bët.
Incha allahu rabbi.
Suba moo ci des. Tey la samedi, ma bàyyi la nga tàggatoo rek. Tey moom xam naa ne moom xaabaabal nañ.
Waaw, tàggatoo bi moom du wees lu dul ñaanal jàmm waa Sénégal, ñaanal réew mépp jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak salaam te yokk xéwal yi. Ñi ngi naan jamono ji dëgër na, dëgër na, dëgër na. Maa ngi ñaan suñu borom sotti fi xéwal te jotale ci ñëpp. Képp ku tawat, yal na la suñu borom yëkkati. Ñi caabi féete ginnaaw, yal na la suñu borom gindi bañ génn, bu ëllëgee ñu bañ a def lu leen fay yóbbu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, mi ngi noonu. Kon loolu leen dalaloon ki nga xam ne mooy Serigne Modou Samsou Asrar, nekk fii ci Yëmbal terrain central en face. Ah, numéro téléphone am yaa ngi noonu ngeen di jàkkaarloo, mooy 78 449 99 62 wala 76 998 48 67. Boo ñëwee fii ci Yëmbal rek, terrain central en face, boo jokkoo ak Serigne bi rek, incha Allahu rabbi dina la teg ci yoon. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.